الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه خديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. واجعل فؤادي خزينة علوم النافعات إنك المعطي العليم. وامحو سقاوة الناعتني يا حليم واجعل فؤادي مدينة علوم. أيها الإخوة، نحييكم بهذا المنبر الخديمي ونقدم لكم محاضرة في غاية الأهمية، وموضوع المحاضرة فلسفة الإسلام، فلسفة السلام في تعاليم الإسلام. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte ci teew ci barab bu tedd bii, ci weer bu tedd bii, ci waxtu bu tedd bii, fas yéene àndaat ak yéen di wéyal jataay yi nga xamee ni nii daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy wéyal bi weer wi tàmbalee ba léegi, muy jataayi xam-xam, di jataayi diine, di jataayi tarbiya, muy loo xam ne lii daayira bi baaxoo na ko at mu jot. Ren jii nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu ñëwaat fii ànd ak mbokk mu tedd moo xam ne mii xam nañ ko, jataay bi xam nañ ko, dëkk bi xam nañ ko, muy docteur Khadim Sylla. Mu war a ànd ak ñun ci tomb boo xam ne bii tomb bu am solo la, tomb boo xam ne bii mooy lislaam, tomb boo xam ne bii ñëpp dañ koy bàyyi xel, ku ko manqué le xam ne am na loo manqué le, muy falsafatul islam, falsafatu salaam fi taalimul islam, maanaam lislaam naka la gisee jàmm ak naka la jàppee jàmm. Xam ngeen ni jàmm moom mooy li nga xamee ne nii lu mu amul rek dara du ci sotti. Wolof yi sax dañ ko bañ ba di wax naan képp ku am ñaari soxla da nga am jàmm, ku amul jàmm doo am benn soxla. Lislaam nag importance boobu jàmm am moo tax mu jox ko moom itam yitte joo xam ne ji yaakaar naa bu Sëñ Xaadim ñëwee ci biir dana leer, ndax bañ na ko ba baatub lislaam moom mooy salaam. Salaam itam bokk ci turu Yàlla yi nga xamante ne nii ci turu Yàlla yi la, salaam muy salaam. Kon baat boobu muy salaam moom lañ ñëw tey jii Sëñ Xaadim bi ci waxtaanal. Waxtaan wi nag mi ngi koy ubbee ci importance boo xam ne bi salaam am na ko, jàmm am na ko ci lislaam, ak manhajul islam fii tahqiiqil amn wal istiqraar, maanaam lislaam ban méthode lay jël pour réaliser jàmm ak stabilité, ak di mujj nag ci Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar, moom nan la gisee jàmm ak nan la ko dundee ak lan la ci réaliser. Kon xam naa ne mawduu bi rëy na lool, du ma dugg ci détails yi, damay jox Sëñ Xaadim mu continuer ci biir. Xam naa ne bu ñu fi jógee danañ ci mën a am luñ ci jàpp loo xam ne lii danañ ci mën a jariñu, danañ ci mën a xàmmee itam ne lislaam ne sa jàmm moom, ndax lislaam diine la joo xam ne jii diine jàmm la. Loolu maanaam feeñ na ci nekk tàmbali lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Madina ak bi mu nekkee Makka, ni mu doon dundee ak ñi nga xam ne nii sax doon ay jullit, pratiqué na fa loo xam ne lii mooy wane ne diine lislaam diine jàmm la. Kon nag loolu lañ bëgg tey ñëw fii leeral ko, Mu leer sa bopp nga xam ne lislaam moom luñ mën di wax noonu lislaam yi, luñ mën di wax ci lislaam itam, lislaam moom li nga xam ne moom la gën a ittewoo mooy jàmm, te lislaam mooy jàmm, jàmm mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Kon sëñ Xaadim, tafaddal mashkuran.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo ak ziyaara bu ak ndokkeel bu mag gunge di ko jëme ci ñi teew ci néegu Yàlla bi yépp, teewe jataayu xam-xam ak diine bi ñu fi baaxoo amal, ak ñi teewut te nekk ci bitti tey bàyyi xel jataay bii. Gannaaw boo xam ne nag jiital nañ ci sunu xol ak sunu xel siyaara imaamul akbar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam li tariqati muridiya. Di jël nuyoo ak siyaara boobu yépp nag di ko teg ci jëwriñi liggéey bi di Sëriñ Afiya Muhammadul Muxtaar. Di am mbégte nag ci dellusiwaat fii àndaat ak sunu mbokk mu baax mi di Seexuna Ahmadul Xadim Sàll ngir war a seqat ak yéen jataay yi daayiratu Muqaddamatul Xidma baaxoo dundalee weeru koor ci barab bu tedd bi. Mu tànn nag tey, ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee, thème boo xam ne ci yi ëpp solo ci jullit yi di war di bàyyi xel waxtu wu nekk la, et rawatina nag ci jamono ji ñuy dund, mu di jàmm ak jàmmook ñi nga nekkal. Loolu dafa nekk loo xam ne, comme ni ko Serigne Cheikhouna waxe ci ubbiteel waxtaan wi, looy tal lu nekk rek da nga am jàmm. Li jox solo su waxtaan wi nag ci waxtu wi ñu koy waxtaanee ak ci jamono jii tey, bu ñu seetee danañu gis ne mboolem cinq continents yi wala ñeenti goxi àdduna yépp, amul fenn foo xam ne amul daayu ay gu fay tàkk di faagaagal bis benn bu nekk lim bu takku ci ay doomu aadama, waaye di détruire, di màbb lu bari ci loo xam ne ay doomu aadama ñoo defan effort yu mag, dajale ay milliards yu bari tabax ko pour doomu aadama. Ñuy xëy ci minute yu néew, maanaam détruire lépp, faagaagal ñu baree bari ci ay doomu aadama, te ña leen koy def ay doomu aadama lañ ni ñoom. Loolay nekk loo xam ne li Alxuraan doon wax ci ñu préserver jàmm fu mu am, ñépp def seen itte ci lu koy aar, sàmm ko ba dara du ko jële fu mu nekk fu nekk, dara du ko xajamal fu mu nekk fu nekk. Lanu Alxuraan waxan jox na ko ci ay avertissement, yaakaar naa ne kenn ku nekk yaa ngi koy dund bis bu nekk, muy wattaqoo fitnatan ja laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Borom bi subhaanahu waxam na ne da ngeen moytandiku fitna, ndax fitna kat daay la goo xam ne bu takkee du yem fa mu takkee, du yem ca ña ko taal, waaye dana law ba àgg fuñ ko foogi wutoon. Loolu nag tey kenn ku nekk yaa ngi koy dund tey. Guerre bii am rek, fa mu am sori na lool, fa mu am ci Europe. Europe, gannaaw bu nu Europe soree, fa mu am ci biir Europe, ci fi nu gën a sori ci Europe la, Muy Russie ak Ukraine. Waaye tey conséquences yi tey kenn ku nekk ci ñun ñi yaa ngi koy dund fii ci biir Sénégal, di ko dund sa biir kër bopp. Ndax kenn xamutoon ne kat ci nun wala ñu néew ñoo xamal ne kat blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree farine bii boulangerie yi di lakk mburu mi ñuy jëfandikoo, soxna yi di ci defar beñe bi, ñi war a togg domodaa di ko jëfandikoo, kenn xamutoon ne ci réew moomee lay bàyyi ko la jëpp. Kon bu réew ma amee fitna ak nag lu baree baree bari ci lu ñuy jëfandikoo ci suñ réew yii, foofa la doon bàyyi ko, waaye yëgulu ci woon dara. Bu jàmm dee am doo yëg lu bari. Waaye biñ demee nag ba daayu ay takk ba lu bari lu fa daan bàyyi ko bàyyi kootu fa, loolu lépp nag dafay impacté ci yu bari. Gis nañu jamono yi gaz bi ak essence bi. Jamono yi Ndakaaru xëy nañ benn bis daanaka pour nga gis bidon gaz et daanaka kenn mënu ko, da ngay wër ba sonn, boo dem ñu ne la gaz amul ci weeru koor wi nu toll. Démb bi may xëy la ma mbokk bi may liggéeyal ne ma waxal sa chauffeur bi kat baye ba mu jël plein, parce que fan yii yëg nañ ne essence bi dana manqué lool. Effectivement bi ñu jógee maanaam station yu bari boo demee da ngay fekk ñu ne la amatuñu, ñi ko am da ngay rang-rang boo xam ne kenn du xam nu mu toll, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey prix yi gis nga ni mu chéré. Lu bari loo xam ne loo daan jënde benn da nga ci def ñaar wala ñaar ak genn wàll. Ñi ngi annoncé barki démb ne transport aérien moom itam bokk na ci yi nga xam ne subir na conséquences yi guerre bi dund fii ci Sénégal, parce que vol yu bari yoo xam ne dañu daan ñëw nekk vol direct, léegi dañuy def maanaam escale technique. Ngir lan? Tey stock bi ñu amoon fii ci carburant ba avion bi bu wàccee balay delluwaat fa mu jëm mën a rempliraat lim soxlawoo ci carburant, li ñu am ci réservé mënatu leen a permettre ñuy may avion yooyu fii ñëw ñuy duyaat. Donc avion bi day obligé def escale technique, wàcc foo xam ne baaxu foo war a wàcc pour mën a jëlaat maanaam carburant pour mën a dellu fa mu jóge woon. Loolu tey indi tardement yu baree baree bari. Foo war a dem àgg fa da nga am retard lu gàtt gàtt 3 waxtu ba 4, mën naa dem sax ba 5 waxtu. Te loolu ñu naan mu yam fa, waaye bu continuer sax day gën a metti, ndax day dem ba foofee mu daan escale di fa amee essence sax tey moom it day am jafe-jafe ba du ko fa mënate amati. Bu boobaa nag kon maanaa vol yi day gën di néew, tënku gi nit ñi tënku ci dem ak dikk gën a bari. Te bu ko defee itam yi vol yi daan indi ci xeeti ay marchandises ak loo xam ne tey lu ñu soxla woon la mënuñu ko ñàkk day feeñ. Yooyu yëpp kon muy loo xam ne kon da lay waxe solo jàmm. Loolu nag moo tax islam bi mu ñëwee, comme dégg nga sëñ Cheikh wax na ko ci njëlbéen gi, doy na sëkk rek ci wax solo si lislaam jox jàmm. Muy lislaam ci boppam mooy jàmm, baat la boo xam ne mi ngi soqi ko ci jàmm. Waaw, ngir lan? Li ko tax a jógit mooy d'abord penc mi ci boppam ak penc yépp jàmm di fi sax, di fi yaatu, ndax bu jàmm amul dara du mën a sotti. Moo tax nag islam bi mu ñëwee li mu njëkk a def ci biir maanaam fexe ba jàmm jooju nga xam ne mooy laltaay lépp, moo ubbi ay buntu yu bari yoo xam ne day indi maanaam jàmm ci barab yépp, wëlbati ko yaatal ko ba mu daj fépp.
Waaye wëlbatiku it aar ko ba fu mu dem fu nekk du fa jóge. Ñett yooyu mooy li nga xam ne mooy combat l'islam bi jëkk. Loolu moo waral mu farataal ci jullit bu nekk, boo dajee sa mbokk, li ngay njëkk a def boo ko fekkee ci barab, bala ngaa waxante ak moom dara wala nga jëflante ak moom dara, islaam dafay farataal ci ñëw nga nuyu ko. Nuyoo nag ci islaam bokkut ak nuyoo ci nun ci sunu aada. Nuyoo ci islaam mooy nga ne ko assalaamu aleykum, yow mii ma fekk fii, yàlla na jàmm nekk ci yow, waaye yàlla na nekk itam ci sa njaboot gi nga jaboote, waaye yàlla na nekk itam ci barab bii nga nekk, yàlla na ko fi yàlla saxal. Lu waral loolu? Moo waral doo ko wax assalaamu alayka donte kenn la. Kum ji dafa ëmbaale moom ak njabootam, ak moom ak ay dëkkandoom, ak moom ak barab bi mu nekk. Ndax bu amee jàmm moom ci jëmmi boppam képp te njabootam amul jàmm, du am jàmm. Bu amee jàmm te ay dëkkandoom amuñu jàmm, du am jàmm. Bu amee jàmm te barab bi mu nekk amul jàmm, du am jàmm. Moo tax assalaamu aleykum ngay wax, mu ëmb yooyu yëpp. Loolu ngay njëkk a wax ak moom. Ñu tere jullit bi tere goo xam ne sax ñenn ñi àgg na ci sax tere gu taratar ci nga ak si fi barab jàkkaarloo ak nit, waxante ak moom lenn wala nga jëflante ak moom lenn lu dul dangaa jiital nuyu ko. Ba ku tëdd ki yàlla yónni ci ñun ne ku tàmbalee ak yow ay wax te nuyu la sax, bul ko wuyu, bul ko tontu. Waaye digal itam ki nga xam ne moom la ñu nuyu nuyoo bu mate noonu, moom it mu nuyoo nuyoo bu gën a mat. Bu ko mënul, mu delloo biñ ko jox. Nuyoo bi gën a mat mooy wa aleykum salaamu, wa aleykum salaamu wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na jàmm ji nga ma ñaanal, maa ngi lay ñaanal jàmm ju ko ëpp, ju ànd ak yërmande yàlla ak barkeelug yàlla, maanaam tabbi ci yow, law ci yow ba àgg sa njaboot ak lépp loo njaboote. Loolu tey koo tàmbali rek waxagu leen dara, ngeen ubbee loolu, kooku ubbi na buntub jàmm. Kon wan na leen it nag ne nii ngeen ubbee buntub jàmm nag, da nga koo fekk si, xëy na ngeen war a waxtaan wala ngeen war a seq lu ngeen war a def. Noonu ngeen ko ubbee jàmm nag, noonu la la islaam jox ne la kooku ab joxoñ la bu la islaam jox ci ne la ngeen war a waxtaane lépp, da ngeen fexe ba na ngeen continuer ci dynamique bi ngeen tàmbalee. Dara loo xam ne lu mën a andi fitna wala mu mën a xajamal jàmm ji ngeen ubbi ko, na ngeen ko moytandiku ci seeni wax ak seeni jëf. Loolu lay jàngale ci loola. Ba tey noonu it moo waral et jullit bi boo dendee ak sa mbokkum jullit, même bu tislee ba sant boroomam, nga ndokkeel ko, ñaanal ko sunu borom dolli yërmandeem, dolli ak wéram. Loolu lépp tey lislaam daf ko indi muy ay yoon yoo xam ne tey yuy rataxal sa diggante ak sa mbokkum jullit. Ndax sa mbokkum jullit mi nga xam ne yëg na ne jàmm rek nga ko yéene, ba lépp loo xam ne lu xew ci yow ci saasa mu réagir, wan la affection bi mu am ci yow, muy lim la ëmbal ci cofeel, te loolu dara gën cee rëy nga delloo tis li sant sa borom ki nga della ne la yarhamuka allahu, waaye waaye yàlla na yàlla dolli ci yow yërmande, dolli la ak wér. Loolu dafa neex, dafay kii ci xol. Waaye naka nooy islaam santaane ne sa mbokk mi lépp lu ko dal ci bànneex, nanga ko ndokkeel ca loola, ñaanal ko mu jikko. Bu ko yàlla joxee gan muy doom du ko yàlla wërsëgale, nga dem ndokkeel ko ca loola, ñaanal ko doom jii kat màgg te amal ko njariñ, amal njariñ boppam, amal njariñ diineem.
Yépp tey di ay rapport yoo xam ne luy saxal jàmm la. Waaye bu fekkee ne itam dafa am tiis wu dal ci biir këram wala ci boppam, nga dem massawu ko, waaye laxasaayoo ànd ak moom yëg-yëg ba, jàppale ko ci lépp loo xam ne luy wayefal loola ca moom, ba nga xam ne tiis wa lu rëy rëy sax gis gim la gis ci peggam day tax mu woyof lool ci moom. Loolu lépp itam di ubbi ak a yaatal bunti jàmm. Waaye noonu mu ubbee yaatal bunti jàmm yooyu itam daf ci boole nag li nga xam ne te mooy la ëpp solo, mooy bunt yi nga xam ne wala porox ndollo yi nga xam ne ci la aw ay mën a jaar wala baaxoo jaar ba ñëw lépp mu tëj ko. Xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne toujours fu ngeen dégg rek daayu ay takk fa la ca ëpp moom la woon démb ak barki démb nag, muy li ñu tudde boddi konte ci wàllu xeet, taassub ci wàllu xeet, wala boddi konte goo xam ne la ko waral pas-pas la booy wuute ci wàllu diine wala wàllu idéologie. Ñaar yooyu fu ngeen fi dégg rek fitna looloo ko waral. Bu dee boddi konte ci wàllu xeet, ci ñii jàpp ne kat ñoo nekk sangi ñii, kon ñoo leen war a supérieur, ñeneen ñi ci des duñu seen nawle, kon nag waruñoo tolloo ak ñoom, waruñoo tolloole ak ñoom it li nekk ci pénc mi ci ay xiiwal, parce que comme ñooy seen sang duñ seen nawle, kon ñoo leen war a tiim. Bu dee nguur ñoo ko war a yor, bu dee barke ñoo ko war a yor, bu dee li ñuy séddale it ñoo war a séddu ba doyal ñii doog a séddu, parce que duñu seen nawle. Loolu muy li ñuy wax tafriqul unsuriya la nga daan dégg ca Afrique du Sud, ca apartheid ba loolu la woon, li xewoon Amérique, li xew fenn fu ci nekk. Ba tey jii tey li nga gis ci Afrique ci ay réew yu bare bare mu am fa, loolu lay waral. Benn xeet boo xam ne dafa jàpp ne moom moo supervisé ñi ci des ñépp, ku war a falu ci ñoom ci wàllu àdduna ci nga war a ci ñoom la war a bokk, ku war a falu ci ñoom ci wàllu diine it, pouvoiru diine bi ñoo ko yore. Ni mu amee ci wàllu àdduna ni la war a amee ci wàllu diine. Ña ca des moom ay sàmba sugum gay la ñuy war a jol, dañu leen war di marginaliser. Bu ko defee nag loolu mooy jul bu nekk ñooña demee ba gis ne loolu injustice la, loolu mooy indi révolte. Alxuraan nag teel a wax ci loolu, yaa ayyuha lazina amanu. Alxuraan teel a wax ci loolu lu baree baree bare. Yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa. Naasu la wax, yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Waaye inna akramakum inda Allahi atqaakum. Sunu borom nee na dëgg la, yéen ñëpp maa leen bind ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, bàyyi ko nag min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiran wa nisaa. Léegi ngeen nekk ay giir ak i peuple yu wuute ci maanaa physiquement wuute ngeen, ñii gudd, ñii gàtt lool, ñii diggu dóomu. Ci wàllu deru yaram ñii weex tàll, ñii xonq coy, ñii xeereer, ñii ñuul. Kenn ku ci nekk itam noonu nga wuutee ci ay jëmmit laa la jagleel ci xam-xam ak man-man ak am amit, noonu ngeen ci wuutee. Mu ne waaye yooyu yëpp nag las di gënee nekkul ci loolu, ngëneel li nekkul ci ëpplante ci loolu wala ci wuute ci wàllu deru yaram wala wàllu melokaanu yaram, waaye mooy lii seen raison d'être ci kaw suuf, nekk seen mission en tant que doomu aadama, nekk sama xalifa ci kaw suuf. Loola mooy ka ca gën a góorgóorlu, gën caa farlu, kooka rek foofa la ñuy natt ak mbaax ak ngën ci Yàlla. Ku la ca ëpp la rek taxawaay ca sas wi ñu ko tobbil, Ku la gën a góorgóorlu ci bay ko nam ko war a bayee, kooku mooy sa sang, moo la gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye nag li taarafu jiit dañuy dellawaat ci kaw li taarafu, kenn ku ci nekk ak loo mën a am lu bari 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 bari, mënoo muñ sa morom. Waaw, xoolal réew yu mag yi, muy Amérique ak Europe ak Chine ak, xoolal li ñu am li muy bari bari, mais mënuñoo muñ Afrique yi. Li ñuy am li muy bari bari, am na lu Sénégal gii am ak pays Afrique yi loo xam ne amuñu ko te mënuñu koo ñàkk. Li ñuy bari le bari le bari le, am na lu leen Yàlla xañ. Kon Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, li ngeen di wuute wuute ci am am ak man-man ak xam-xam, kenn ku ci nekk am na lu ma ko xañ lu mënta ñàkk pour péncam, defar ab société am, wala lu mënta ñàkk pour diineem, pour fàggu ëllëgam. Kenn ku ci nekk mënoo ñàkk sa morom. Kon nag li taarafu, ba bëgg ngeen xamante, ba kenn ku nekk la nga mënta ñàkk te sa morom yor